بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki alxadratu maliki, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, yaa bin sant Yàlla tamit, di julli si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di leen baal aq, di leen baalu aq, di ñaan sunu borom azza wa jalla yàlla na Yàlla boole baal. Mu mal ni ñu ngi amati kontante bu baax a baax si kër gi ni muy doxee, di sant ñëpp rek, ñëpp rek ñu ngi leen di sant, di leen siyaara, di rafetlu macha Allah programme bi. Liggéey bi rafet na, njàngale mi leer na, am na solo. Yal na Yàlla defal nu dégg ak topp, yal nañ ko jëfe, buñ ko jëfe yal na sell, bu sell yal na ko Yàlla nangu. Mu mal ni tey rek ñu bëgg ñëw si lii ñuy wax cangaayal farata. Mu mal ni sunu ustaaz Muhammadu Mandaw Wadda keroog mu jàllale fi lu am solo muy njàpp, te kenn ku si nekk xam na ni li nga jàpp ba tëye ka moo gën a wóor li nga tiim rek. Mu mel ni keroog mu jàngale fi njàpp si njàngale mu leer nañ, mu mucc ayib. Mu mel ni loolu macha Allah ñun ñëpp war nañ koo sant Yàlla, ndax nit ki booy dee jaamu Yàlla moom la gën nga tegu si yoon wa. Boo tegoo si yoon wa nag la sa des nga bàyyi ko ak sunu borom xasa wa jàlla, moom mi nga xam ne moom mooy muttali. Kon Yàlla na Yàlla muttalil. Tey ñu ñëw rek si wàllu cangaayal farata. Bu ñuy wax, bu ñu waxee cangaayal farata tamit dafa am moom it ay sarta, waaye daa am lu koy waral, waaye tamit am na nun koy defee. Kon loolu si lañu war a ñëw tey. Mu mal ni buñ waxee càngaay tamit la koy def maanaam mooy ndox mu laab, comme niñ ko waxee woon oustaz jaaroon si, mooy ndox mu laab, ndox mu laab di laabal, ndox mu laab di laabal mooy ndox mi nga xam ni na mu jóge sa robinet ba wala teen ba wala dex ga wala géej ga dara changé wu si, moomu ndox mooy laabal. Kon ndox moomu tamit mooy laabal kii sangu farata. Mu mal ni càngaay Yàllaa ko wax, Yàlla junj na ko ci alquran, wa in kuntum junuban fataharu, bu ngeen nekkee ni bu fekkee nekk ngeen di ñu yore janaba na ngeen laab. Janaba nag góor ak jigéen danañ ko séq, léeg-léeg jigéen moom rek dina ko war, waaw góor tamit léeg-léeg tamit moom rek dina ko war saa mu koy séq jigéen. Ñu ngi jéggul bu baax ci kàddu yi. Mu mal ni bokk na sa lay waral tax nit ki sangu, loolu ñuy wax aljanabatu. Waaw, janaba nag buñ ko waxee maanaam wa tasmalu al jimaax. Waaw, janaabatu maanaam mooy wàllu jimaax dana ko waral. Waaw, bokk na sa tamit nit ki am lu génn si moom fekk da doon nelaw, Mu am lu mu yëg ba mu génn ci moom, bu booba tamit moo xam góor la wala jigéen da koy war, cangaay da koy war. Beneen bi tamit ki nga xam ni dafa yore loolu ñuy wax, maanaam ki nga xam ni jeexal na, maanaam in xittaahu dame ay di woon aw nifaas, ki nga xam ni tamit dafa amoon gàntam jeex muy wàllu jigéen, am ak ko xam ni dafa amoon doom ngantam jeex, ñooñu kenn ku ci nekk da ngay sangu. Waaw, kenn ku ci nekk da ngay sangu. Waaw. Beneen bi ci des tamit ak ki nga xam ni dafa dugg ci islam, kooku tamit das koy sang, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na benn mbokk musa tuub ñu koy wax Sumaamata Anifi, keroog bu mu tuubee yonent bi dafa digle ñu sang ko. Bokk na ci tamit ku faatu des na ko sang, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog ba nga xamante ne si doomam Seynaba génn na àdduna des ko sang. Te boo demee si xilaas sax bu Maam Maodo, bu ma juumul sa bayit ba na mu tëddee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu génne àdduna doon dañ ko sang. Seydina Aliyun moo ko doon sang ak ña mu àndaloon. Dafa naa mu ngi doon wax naa wa Xaydaru xaslahu walin yuqalibuhu habbaasu wa ibnaahu fadlu sanni bil xuzami. Mu tegaat sa beneen bayit, defe naa mu ni yesubu maan xalaal haadi usaamata max sofraan wal awsu mahdudun bi jamhihimi. Defe naa noonu la fa tëdde daal. Kon cangaay dafa nekk loo xam ni lislaam moo koy yoonal. Mu am leneen lu ñuy wax tamit mooy ay yeneen cangaay yoo xam ne tamit dañ koo sunnal, ñenn ñi dañ koo sunnal, ñenn ñi dañ koo sopp. Mooy lu mel ni cangaayal juma ak ki nga xam ni dafay def armal ngir wàllu aj wala umra, ak ki nga xamante ne si mu ngi dugg Makka war a def dem taxaw xarafaat, ak waaw salaatul iidayni muy julli iiti tamit soppa nan, maanaam ku koy julli ji moom it mu sangu sunna, mooy sangu set. Li wuutale cangaayal farata, sangu farata ak cangu sunna, leen wuutale mooy yéene ji. Ndax ajjuma boo dee julli ji dañu sopp ngay sangu cangaayal sunna, waaye moo cangaayal bee li leen wuutee maanaam yéene ji rek, ndax bee da nga am sobe nga koy dindi, bii nag moom luñ sunnal rek nga koy def. Moo tax benn bu si nekk melokaan bi ñu koy defee benn la, waaye yéene ji rek maanaam moo leen wuutale, moo leen wuutale. Su ko defee yooyu tamit mënta ñàkk doomu aadama bi fii yaa ngi ci kaw àdduna rek doonab jullit, bëgg dund islam, bëgg dund islam, bëgg dund islam, il faut rek nga jéem a jaar ci yoon wi, nga jéem a jaar ci yoon wi. Waaw, su ko defee loolu moom mënta ñàkk. Beneen bi tamit dafa am lu ñuy wax cangaayal juma. Cangaayal juma, cangaayal juma nag moom it doon ko bokk na ci nu sopp, ak cangaay ki nga xam ne tamit day def ihram armal bëgg aj, kooku tamit yooyu cangaay moom nekk na cangaay yoo xam ne dañ leen sopp. Ak ki nga xam ni mu ngi dugg Màkka war a taxaw xarafaat, yooyu ñooñu moom seen ak seeni càngaay dañ koo sopp. Lu mel ni julli eet yi ko rek tabaski, sangu yéen si sangu moom it dañ leen sopp. Waaye càngaay yooyu mu càngaayal farata benn melo bi rek la, waaye.
Li leen wuutale rek maanaam mooy yéene ji, yéene ji. Ndax bu dee cangaayal farata dafa am lu ne ci yow pour nga laabal ko, loolu mu deñ nga set. Bu dee sangu yéen ak moom, moom it yii dañ koo sopp, yii ñu sunnal ko, waaye li leen wuute rek maanaam mooy yéene ji. Su ko defee tamit moo tax mënta ñàkk nit ki di sàmmonteeg laabam saa su ne. Ba tax na bu nu waxee càngaay tamit, lan waxoon rek mooy li koy waral ak man ndox moo mën a sangu, ndox mi mën a sangu cangaayal set mooy ndox mi mën a jàpp rek. Ndox mi ni jàppee ñu koy wax ma u mutlax, ndox mi nga xam ni naka Yàlla binde dara changé wu si mooma ndox, maanaam mooy ndox mi nga xam ni mooy ndox mi dindi sobe, mooy laabal ci bépp anam. Kon ndox moomee tamit ngay laabe pour wàllu jàpp, pour julli, mooy laab rek pour wàllu cangaay, moom la ñu dindi sobe. Moo tax bu ñu waxee cangaayal farata tamit dafa am lu ñuy wax, dafa am lu ñuy wax ay farata, am lu ñuy wax ay sunna. Moom cangaayal farata am nay farata, am nay sunna. Moo tax tamit noonu amee ay farata ami sunna, noonu la amee tamit yoo xam ni dañ koo sib. Waaw, moo tax nit ki lépp lu muy def tamit war naa xamee lan moo say farata, lan moo say sunna, lan lan soppa, lan lan sa sib. Ndax boo xoolee lislam lépp li wa ko tënk: farata, sunna, bu nu sib, bu araam, bu dagan. Farata mënta ñàkk, nit ki da koy def ñu fay ko, ñàkk kaa def day ay am ay daan. Bu araam boo defee am bàkkaar, boo xam bu dee sunna boo defee ñu fay la, bu dagan boo defee baax na, soo deful dara lu si fekk. Bu nu sib boo mënee bàyyi moo gën. Kon lislaam yii moo ko tënk. Kon bu ñuy wax sangu set tamit dafa am ay farata, am na ay sunna, am na yu nu sopp, am na yu nu sib. Moo tax farata yi ñenn ñi dañoo def ni farata yi ñeent la, maanaam fawru, dalku, xumoom, maanaam niyatu, yéene ak toftale ak bomba ak matale yaram yi. Am na ñoo xam ne si loolu lan def muy ñeent yooyu ñu ni mooy farata yi. Sunna yi tamit am na ñoo xam ne si tamit dañu sunna yi juróom la. Bokk na si maanaam bala ngaa commencé nga raxas say loxo ba mu set, bala nga leen a dugal si ndab li ngay sangoo, loxo bu ne nga raxas ka ñetti yoon. Am na ñuy boole ñaar loxo yi, ñaari loxo yi am na ñu leen di boole def ko ñaari raxas, def ko ñetti raxas. Waaye li gën nag mooy loxo bu ne nga beral ko ab raxasam, maanaam benn loxo bu ne nga raxas ko ñetti yoon. Am na ñoo xam ni dañu loolu moo gën.
Waaye boo boole ñetti ñaari loxo yi tamit raxasal ñetti raxas ba tey tamit baax na. Waaw, ba pare tamit bokk na si nga jëkke palaasu sobe ba nga setal ko, leen naa xobbi ko. Waaw, ba si des nga tamit teg si cëri njàpp ya, ba si des boo bu cëri njàpp ya yeggee, su ko defee nag nga door a dem sa yesa des. Mooy atasmiyatu xaslu kaffayni al bidayatu bi izalatil aza taqdimu ahdail wuduyi al madmadatu wal istinsaax wa xaslu zima usnayni ay batinihima. Yooyu tamit bokk na si ñenn ñi nin ko tënkee, maanaam yooyu dañ koo sunn, yooyu comme ay sunna la, dañ koo sunnaal. Bokk na si nu sib tamit ba tey ëppal si wàllu càngaay, di sangu di surtout ndox mu bari te li ngay def dara baaxu si. Wala tamit place boo xam ni tamit dafa am sobe, sim nañ tamit place boo xam ni dafa am sobe, maanaam mu nekk foo xam ne sobe dafa taaju nga fay sangu, yooyu tamit dañ koo sib, fekkee mën nga am feneen. Kon moo tax cangaay mu nekk loo xam ni léeg-léeg nit dina wax ne xanaa cangaay dafa doonul benn. Cangaay bari na si ay façon yoo xam ne léeg-léeg day am loo xam ne bu la neexee nga yeexe ko, day am loo xam ne bu la neexee nga jëkke ko ci wàllu njàppami. Waaye cangaayal ajuma ak beneen nag yépp ñoo yem nun leen di defee, waaye la nga xam ni mooy seen wuute rek mooy yéene ji. Waaw, yéene ji rek moo leen wuutale. Kon su ko defee yow mi nga xamante ne si maanaam cangaay war na la, nga war a sangu ginnaaw ba nga xamante ne si duy nga sa ndox mu set, ba Yàlla defee nga dem ba fa ngay laabe, moo xam yaa ngi si wanag la wala yaa ngi si douche. Benn tamit bala ma commencé comme pratique comme càngaay nan lañ koy defee. Nit ki bu amee sobe, bu fekkee da nga yor sobe, man nga am ñaari ndox, benn bi nga jël saaboog njàmpe sangu si ba set, su ko defee beneen bi nag nga door a jël boobu laabe si sangu, door a sangu cangaayal set. Waaw, bu la si neex rek mën nga koo jëkke boo paree teg si ba sa des, waaye nag bu la neexee mën ngaa jëkke bi nga xam ne mooy ànd ak saabu bi, boo sangoo boobu ba set nag nga door a jël sa ndox mi nga xam ni amul la lenn lu mu àndal, ñu koy wax ndoxum mutlax. Su ko defee nga daali boole ndox moomu nag nga xam ni moom mooy ndox mi nga xam ni moom mooy ndoxum set mi, nga door a jël ndox moomu nag après nga daal ci laab. Su ko defee ndox moomu nag moom ngay laabe sangu si ca ngayal farata. Waaye man nga jël saabu bu la neexee sangu si ba set si sa yaram si wàllu saabu, ndax saabu du dindi sobe waaye dana setal. Waaye su ko defee nag pour nga laab, il faut nga am beneen ndox moo xam ni moom ngay sangoo, muy ndoxu mutlax. Su ko defee boo demee ba àgg, fekk jël nga sa ndox war see sangu, bi nga amee yéene si sa xol ni yéene si sa xol xam ni sobe si da nga war a tàggoog moom, benn na ngay raxas say loxo ba mu set. Bu fekkee ndab lu ubbeeku la, bul jël say ndox rek ñëw, bul jël say loxo rek ñëw xooj ko si biir ndab li. Da ngay dëngal ndab li, nga raxas say loxo ba mu set, raxas loxo yi, loo diggante baaraam yi, di wey biir wey, benn bu si nekk fu si ndox mën a yegg rek, après nga bomb ko ba mu set. Waaw, soo raxasee loxo yi ba mu set nag, Léegi nga commencé sa si jumb, raxas mu set, raxas li commencé si sa jumb ba say wóom, ndax kenn ku si nekk xam na ni sobe lépp ñaari buy taq foofu lay taq. Su ko defee nag loolu nga raxas ko ba mu set wécc. Boo raxasee loolu ba mu set nag, nga daali léegi raxas nga say loxo ba mu set, léegi xobbiku nga, maanaam xobbiku nga, maanaam mooy laab nga daal, maanaam mooy fi sobe si nekkoon lépp raxas nga ko ba mu set, li commencé si jumba bi ba sa wóom ya. Su ko defee boo paree si loolu nga daal di njàpp njàppal benn benn comme ni ngay jàppe rek, waaye cër bu si nekk da nga koy raxas benn yoon. Waaye nag si benn raxas bi ngay raxas day nekk raxas boo xam ni day tooy xepp, raxas boo xam ni day ànd ak bomb cër yi. Waaw, bu ne jàppal benn benn, maanaam mooy cër bu ne da nga koy raxas benn yoon, waaye raxas gi nga koy raxas nag raxas bi day set. Raxas benn yoon, gallaxndiku benn yoon, saraxndiku benn yoon, fiiru benn yoon, sëlmu benn yoon. Bu ñu waxee sëlmu nag, sëlmu li commencé si sa kawar bopp gi, sa leeli ba si noppa yi ba wër sikkim bi, comme ni ko oustaz Mandaw jàngale woon keroog. Kon loolu mooy sëlmu. Nga sëlmu raxas ba mu tooy. Su ko defee nga ñëw si conce yi tamit nga raxas ko ba mu diggante conce yi moom it ak tikki jare yi nga raxas ko ba mu tooy, maanaam mooy benn benn rek. Nga ñëw masa bopp bi comme ni ni jàppe rek. Su ko defee boo masa bopp bi ba pare nag, ñenn ñi nee na si téere yi bu la neexee nga ñëw raxas tànk yi, bu la neexee tànk yi nga mujj leen, tànk yi mujj si cangaay li. Kon bi nga masaa si bopp ba pare, léegi bu fekkee da ngay bàyyi tànk yi, da ngay jël si ñaari loxo nga xooj ko si ndox mi, jël si ñaari loxo teg si sa digg bopp, nga xellil kawar gi, nga xellil kawar gi ba kawar gi ubbeeku. Ba kawar gi ubbeekoo nag, nga daal di duy ndox ñetti yoon xëpp ko si digg bopp bi ba mu tooy xëpp, ba nga xam ne kawar bopp gi tooy na. Su ko defee nag nga daal di xaaj si jëmm ñaari xaaj, nga commencé nag sa kawaat, jël sa côté ndeyjoor, yóbbaale nopp bi, yóbbaale mbagga mi, përëm mi, poqataan mi, ba si wet ba nga xam ni ëssi nga si fi nga xamante ni si fi nga commencé woon si jumbu bi. Même nga def noonu côté càmmañ bi. Soo defee noonu côté càmmañ bi boo paree nag, léegi su ko defee sa digg ginnaaw, bu Yàlla defee nga mën ko, sa ñaari loxo mën koo jot, baax na. Su ko mënta jot, nga ut lu mel ni musuwaar wala njàmpe boo xam ne amul saabu, nga xooj ko si ndox mi, téye ko ba mu si xuru digg ginnaaw ba mu set. Su ko defee nag nga daal di ñëw si kanam, indiwaale baat bi, dënn bi, biir bi. Bu fekkee jigéen la, day aj ay weenam, bu dee ko am ay ndoom bi baat ka saalika naka noonu, yooyu yëpp maanaam nga ànd ak technique booy raxas yooyu yëpp, nga raxas ko ba mu set. Su ko defee nag nga door a ñëw si tànk yi nag, nga mujj tànk yi, nga daal raxas tànk yi, cangaay li jeex. Soo deful luy toj njàpp, cangaay loolu mën nga see julli. Waaw, mën nga see julli. Am na ñoo xam ne sax dan naa bu dee cangaayal ajjuma, am na ñu ni boo paree da nga war a jàppaat, am na ñuy wax loolu. Waaye am na ñoo xamante ne si tamit neen boo defee noonu boo paree, même cangaay loolu rek mën nga see def sa wàllu jaamu Yàlla muy julli si gàttal. Moo tax cangaayal farata mu ngi noonu. Am na si boo xamante si daal si yi gën a siiw daal, si boo demee si téere yu bari tamit, fu mu mel ni risaala tamit, moom noonu la ko jàngalee. Yow mi sangu, ñëwal nga raxas say loxo ba mu set, nga daal di commencé si jumbo, raxas ba say wóom. Bu ko defee diggante boobu set wecc. Bu fekkee fi ngay sangoo ndox ma dafa taa, boo mënee déplacer beneen côté moo gën, ndax ndox moo xam dafa taa, nga taxaw si biir di sangu, bu ndox ma dawul day mel ne sobe si nga doon sangoo Mu ngi taaju foofu te kon yaa ngi taxaw si biir. Ndax bul fàtte ni nit ki mën naa sangoo si dex, mën naa sangoo si géej si wàllu sobe, waaye benn bu si nekk tamit boo si sangu teewul cër ba sa nekk, cër bu nekk la sa war danga ko say def. Waaw, cër bu benn bu ne la sa war danga ko say def. Waaye ndox moo xam ne dafa sax taxaw benn place, ngay sangu, te la ngay sangu muy wàllu sobe mu nga taaju foofu, yow yaa nga taxaw si biir, loolu dañ ko sib, ñu bari bëggunu ko. Moo tax bu jëkkoon ba duus bareegul da nga naa dégg ñu naa boo sangoo fii da ngay déplacer dem taxawaat côté bële. Waaye loolu lépp lekk war a doon rek, maanaam boo sangoo fii ndox mi taaju foofu pour nga déplacer dem taxaw beneen côté. Waaye bu dee fu mel ni duus moom, boo sangoo rek ndox mi day dem. Kon bu la neexee benn place mën nga faa taxaw def fa la nga koy def lépp. Kon su ko defee noonu, raxas say loxo ba mu set, nga xobbi ko, raxas sa jumbux ba say woom ba mu set, nga jàpp njàppal benn benn. Boo jàppee njàppal benn benn ba njàppam yegg, nga jël sa ñaari loxo tooyalaat ko ba mu tooy, wala nga xooj ko si ndox mi, jël sa kawaru bopp nga xëllil ko ba mu ubbeeku, nga jël ndox ñetti yoon xëpp si sa digg bopp ba mu tooy, nga daal di xaajaat si jëmma, commencé waat, ndax dañuy bëgg ngay commencé si kaw di raas mi wàcc. Su ko defee nga commencé waat sa kaw, commencé sa kaw, yóbbaale nopp bi mu wàcc, nga xelil nopp bi, biir beeg biti bi, jàpp wet gi ba mu ñëwaat si côté jumbux bi ba si côté ndiggali fi ngay commencé woon, nga dexaat noonu côté càmmeñ. Su ko defee ginnaaw gi, boo amee musuwaar wala sarbet nga tooyal ko si ndox mi, moom it téye ko si ñaar loxo bomb ba mu set. Su ko defee nga teen indiwaale baat bi ak yi dënn beeg, bu dee jigéen tamit noonu, aj ween yi fi ween yi tegu yooyu yëpp mu ras ko ba mu set. Su ko defee nag mu daal di ñëw continuer raxas tànk bi, raxas tànk bu ndeyjoor, raxas tànk bu càmmeñ, cangaay li set. Su ko defee noonu boo ko sangoo daal, mal na ni yow seen nga wicc si sobe. Su ko defee nag boo bëggee jaamu Yàlla nga dem jaamu ji Yàlla. Waaw, cangaay tamit képp koo xam ne yaa ngi sangu, bu dee si wàllu sunu jigéen ñi, ku am ay lett te bëggula tey tooy, nga sangu te sa bopp tooyul, bu boobaa mën naa ne sa càngaay matul, ndax dafa bokk si bopp bi pour bopp bi tooy, ndox mi dem ba sa der ba, kooku moom dafa nekk lu war. Su ko defee tamit loolu ñu koy bàyyi waale xel. Même boo dee góor te sa kawar bari tamit, kazalika naka noonu, bopp bi dafa war a tooy xëpp, loolu bokk na si. Kon su ko defee si gàttal, si tënk ak njëkkante ak temps bi, lii bokk na si melokaan yi nga xam ne des na ko sangoo wàllu cangaayal farata. Waaye cangaay yi ni cangu yépp nag, li leen di wuutale rek maanaam mooy yéene ji, yéene ja, waaye melo bi moom benn la, melo bi moom benn la. Su ko defee yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Lépp loo xamante ne si leer na, leer na si ñu sant ak Yàlla, te xam ne ak leeral rek lañ si jublu pour sunu wàllu bopp, pour dimbali sunu bopp, ñu jànge si ñun ak képp koo xam ni xañ na doon na ko def, jàpp na ni ñëpp mën nañ ko sax, waaye li ñuy defaat pour leeral nii rek, fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin, loolu rek lañ si jublu. Waaye jàpp nañ ni ñëpp mën nañ ko, waaye jàpp nañ ne tamit ni ñu ko doon waxee ñëpp ñunu ko gën a xam, waaye jàpp nañ ne tamit nin ko doon waxee am na ñeneen ñun ko gën a man. Kon su ko defee rek ñu sant Yàlla, sant ak Yàlla, te xam ne lu si dëng rek si ñun la, waaye lu si jub rek sunu borom xasa wa jalla la. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaarawaat bu baax a baax, te xam ni kër gi macha Allah ni muy doxee, wax dëgg Yàlla ñun kontaan nañ si, waaye sant nañ si Yàlla trop, di jéggul na kilifa yi nekk si biir yépp, ndax dafa am façon boo xam ni boo ko bëggee Waxee rek dina jafe-jafe goo xam ne si lu bari rek da nga koy jaar ci kaw rek jàll. Waaye nag ngeen jéggul bu fekkee am na benn kaddu bu si débordé rek, ñu ngi leen koy jéggulu. Wa ma zalika ala bi xasis.